Lu mu doon da nga louche te incha Allahu rabbi après Tabaski bi ngeen di comprendre. Billahi wallahi taalaay. Léegi nag ñu ngi xaar nag ba kenn taal dëkk bi. Génn leen ngeen taal dëkk bi. Génn leen, sortez-vous et sortez-vous. Sonko seul, Sonko dafa perte, Sonko dafa échec, xamul politique, mënta politique. Yaa ngi dégg, fenkat la, pitomaan la, nit buy wax lu dul dëgg la. Mënoo ànd ak Diomaye Faye di xeex Macky Sall, di xeex régime Macky, naan Macky moo sàcc alalu réew mi, Macky mooy nit ku bon ki, Sonko man mii maa baax, maa sell. Yow say wax yépp ay dul la, lépp ay dul la. Tey Yàlla àtte na dëgg. Ki nga àndaloon bi ngay xale, ngeen ànd politique ba jël réew mi, mu fal la premier ministre, ku la ko def bañu la. Sonko, yow faloo Diomaye Faye président. Billahi faloo Jomaay président, faloo Jomaay. Fal Jomaay taxulaa jug. Yow sa bopp moo la ñor. Yow yaa bëgg doon njiitu réew. Diomaye Faye demandé wul dara, demandé wul sax jiite Sénégalais yi. Yow yaa doon jug di rêver doon njiitu réew. Pitomaan nga, pervers narcissique nga. Yow sa bëgg-bëgg nga xam, xamuloo bëgg-bëggu askan wi. Nit ñi ñoruñu la, yow sa bopp moo la ñor. Sonko, kan nga mas a àndal ci jamono to ñaawoo ak moom? Xaritoo nga ak Mollah Morgun, di ko yabal muy saaga Macky Sall. Fan nga mujjee ak Mollah Morgun? Danga ko message ne ko bàyyi naa la parce que bëggatuma saaga yi ngay saaga. Te avant ngeen di falu, yow yaa fi indi saaga ndey, yéen a fi indi wax ju ñaaw, yéen a fi indi toroxal ay gor, yéen a fi indi dajji këru ministre. Ndax Sonko, yaa njëkk a taxaw nga ni ministre u Macky Sall yi, bu ngeen demee seen kër yi ngeen dajji ko, seen coffre-fort yi dafa fees dell ak alalu réew mi. Lépp ay duul. Yaa duulal Mame Mbaye Niang ba mu woo la yóbbu la police, ngay duul naan rapport baa ngi nii. Ana rapport bi, yow Sonko? Ma ni ana la rapport bi, anamu? Yow livre bi nga doon yëkkati sax li ñu ko wan ñun Sénégalais naan livre baa ngi nii, solution bi, livre bi anamu léegi? Ana livre bi? Yow dàq la dafa war. Képp ku kontaan ci Ousmane Sonko dàq biñ ko dàq, partagé leen mu yegg 100 partage, 100 j'aime, ma xam ni Sénégalais yi kontaan nañ ci dàq bi. Man de sama xol daa sedd, man de sama xol daa sedd. Billahi wallahi taaleen, maa fi taxawoon ma ne leen Sonko ak Jomaay di leen duuloo, ndax Sonko mooy workat bi. Yow yaa wor Diomaye Faye. Wor gi nga wor Diomaye Faye du la jig, du la jig. Jomaay dalaa taf def la premier ministre. Yow yaay ministre bi gën a raté ci sur terre. May wax ñu naan Sonko 2029. Yow ki toogoon Sénégal ne da am na zircon, am na phosphate, am na lii lépp, mu ni am na ko. Gars yi, kooku noonu ñu fal ko teg ko ci boppu réew mi, deful dara ci réew mi, nga yaakaar ni kooku dinañ ko fal 2024? Kon ma xam ni Sénégalais yi ñoom wéruñu. Ki leen wax fal ma 2024, nga fal ko 2024, jox ko temps 2 ans, courant gën a yokk, diwlin gën a yokk, naan mi gën a yokk, ndox mi gën a yokk, dundu xale yi gën a cher, dépense gën a metti, boroom kër yi gën a am problème, ñi doon liggéey ñëpp ñu dàq leen, licencier leen. Yow bi nga ñëwee ba léegi, fan yii rek moom, fii ak ay weer, fii ak ay, mais seetluwu leen duulkat bi lu muy waxee. Fii ak ay weer kese lay wax, fii ak ay fan, fii ak ay jamono, fii ak 10 fan, fii ak 10 weer, fii ak 10 jamono. Merci das baby, baby girl, merci. Teguma la dara nag amoore nag. Yow tamit, yow liggéey bi may liggéeyal rek doy na. Yaa ngi muté, yaa ngi bloqué, yaa ngi tapoté, yaa ngi partagé. Borom Grand Dakar, jigéenu Ahmed Ñang, mbokkum ndeyum Ahmed Ngobal ak Maaram mooy sa yaay. Sidi Diop la ñuy jooy, noppeegul, kenn noppeegul ci njaboot gi. Yàlla na xippee àjjana. Yaa baax, yaa gore. Yow de doo Sonko moom, doo Sonko, doo Jomaay. Ndax Sonko, Jomaay ñoom dañoo foo, dañoo foo. Sonko, da nga échec, nangu ko, dangaa échec. Échec gi nga échec mooy Li tax man la da ngaa échec, Ousmane Sonko échec moo tax Diomaye Faye nga taxaw naan daf laa war, daf laa war. Yow bu la Jomaay waree, yow war nga àddina bi yëpp, yow war nga Sénégalais yi. Immigré ya nekkoon Italie te nga dem ba Italie ne leen dañoo war a def Sénégal mieux, xaw ma nan ak lan, duul fa say duul ba immigré yi la ñu jaayoon ci ay caq, la ñu jaayoon ci ay montar, la ñu jaayoon ci ay witt ko ci toolu tamaate yaag toolu kaana yaag toolu kalabasino yi. Yow immigré yooyu ñu ngi toog di xaar seen fayoor, fayoo leen dara, yaa leen leboon xaalis. Ministre buy wër di leb nga war a xam ne kii xamul dara, xamu leen dara. Muy Sonko, muy Jomaay, man Jomaay faraluma ko, faralu man Macky Sall laa àndal, Macky Sall laa bëgg. Politicien Macky Sall rek laa bëgg, bëgguma beneen politicien man. Waaw, bëgguma sax Amadou Ba, man Macky laa bëgg. Man dama compliqué, man ni may bëggee moo tax. Gis nga man bi may faral Moustapha Gueye di ko supporter ci làmba ji, ba ma ko tegee bopp ne mag man damaa bëgg Moustapha Gueye mbër, barki Seydina Mohamed, faraluma Gris Bordeaux, doomu Moustapha Gueye sax man faraluma ko. Billaahi, man Moustapha Gueye rek moo nekkoon sama mbër ci làmba ji. Billaahi wallaahi taala, Moustapha rek. Je buñ ko daanee moom laa faral, buñ ko daanul moom laa faral. Su may dem école, boo ma jëndalul je taxe, je cogne et je gagne, du ma jàngi, du ma jàngi, du ma def compo. Waaw, Macky Sall nag judduwuma rek bëgg ko, màgguma ràññee rek bëgg ko. Dama gis li mu liggéey ci réew mi, ma teg ci samay bët. Dama daan dem Sénégal ak a ñëw di gis Macky Sall ak waa APR li ñu liggéey ci réew mi. Allahu akbar! Ku bañ Macky Sall, yàlla na nga génn àdduna balaa tabaski bi. Képp ku ci bañ Macky Sall, yàlla na nga am toroxtaange àdduna ak alaaxira. Billaahi wallaahi wa tallaahi, Macky Sall mii bis bu ñu baalul, bu ngeen jëloon sëñ Muntaxa sax jox ko réew mi, du tax Sénégal avancé. Ndax koo xamante ni moo tax nga am teer. Ñun bu njëkkoon autorail, bandi yi rek lañ daan bàyyi ñuy dugg ci terrain bi. Bu màggal masaana jot, naankatu sàngara yeeg geesmaan yi ak dof yi ñoo daan dugg ci teer di dem Ila Touba. Ñi naan autorail Touba lay dem, du ñu naaw dugg luy naaw jëm kaw, dugg luy naaw jëm suuf, autorail la ñu jël, Touba lañ jëm. Bandi yi rek ñoo ñeme woo dugg ci ay train naan day ñuy dem Touba. Li may wax dafa leer. Avant Macky di ñëw, Sénégalais mësul am fitu dugg biir train, barki Yàlla, parce que train yi boo ci masaan dugg, mais dañ lay rey, ñeme woo ko sax. Train yi ñu si daan dugg ñemewuñ ko. Mais Macky Sall la ñëw indil ñu TGV, maanaam Barcelone, train yi daw fii ci dëkk bi, Macky Sall la ñëw indi ko Sénégal. Biñ ko falee, lu fi Macky Sall def nga bëgg a xam? Macky Sall moo tax ñu am ñaari aéroport Sénégal. Jamonoy Senghor ba jamonoy Macky Sall, Ablaye Wade, benn aéroport kese moo fa amoon, muy Léopold Sédar Senghor. Man bi may njëkk a tukki di jël gaal yi, aéroport Léopold Sédar Senghor bañ may refoulé, fa lañ ma wàccee 2006. Même année ma jëlaat gaal yi ñëw, ñu refoulé waat ma, wàccee waat ma Léopold Sédar Senghor. Man ku ma waxoon àdduna dina dox ba ma jël avion di wàcc AIBD, maanaam aéroport Blaise Diagne, ku ko fi def? Macky Sall. Waaye yow ñii ñu fal, ñi def 4 at ci boppu réew mi, xaw ma 3 at, ñoom lu ñu fi def? Yéen defu leen duusu mbedd. Sénégal Ila Touba, Macky moo defar tali yi. Ñun lu ñu am ginnaaw Yàlla Macky la. Macky Sall gisuma ku ko gën a baax ci monde bi. Dama koy bëgg ba keroog may génn àdduna. Proposé nañ ma xaalis bu ne, mais man duma jël yooyu le propos, parce que man dama sincère ci ànd. Dinaa leen wax li tax mënumaa bëgg Sonko. Xam nga lu tax mënumaa bëgg Sonko? Man nit kenn du ko bañ, nit kenn du ko bañ, jikkoom ngay bañ. Te jikkoog boroom pax rek, pax pax pax, gas ba mu suul, ba mu xóot, ñu suul ko. Bañuma Sonko ndax dafa caga, ndax maa ko gën a caga. Man mii maa gën a caga Sonko, barki Seydina Mohamed. Man une semaine nii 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 bu ma ko toogee katantew ma faw ma daanu. Waaw, toog 2 semaines nii daanu ma, loolu mënuma ko. Kon Sonko duma ko jugé si caga bi mu doon. Caga la, waaw, caga la, waaw, caga la.
Man ni cagalaa, mais garaawul quoi. Comprendre nga? Waaw, loolu vie privée la. Waaw, góor da ngay bëgg a jigéen, mais nag buñ la jàppee ci kaawu Ndiaga Seck bii nag, su boobaa nag, ah, su boobaa day ñaaw. Adamo, sànnil gaynde booy, sànnil gaynde, doomu xaraam ji, sànnil gaynde. Damay dugg sa live nga nekk baadoo la naan man soko fleur yi gañewul mat. Doomu xaj, sànnil gaynde baa nga sànni univers. Sa compte bi daa fees dell ak ay gaynde ak ay univers. Doomi saram ndayam ji, doole jàmbur ji rek ci nga ko lekkee. Léegi yow doo góorgóorlu nga sànni ma gaynde univers. Doomu xaj nga, bu nit ñi nelaw yaa ngi lijjanti xaalis, jaay sa ngor ngir alalu àdduna. Sonko la yi topp leen di saaga Macky Sall mu baax ci Sénégalais yi. Ba mu demee ba léegi Sénégalais yaa ngi koy jooy. Yow amoo xarit, amoo àndandoo, ñépp la bàyyi, man dongu nga dese. Te man sax maa ngi lay waaj a bàyyi, ndax ku teppi sa lëfal ndey nga. Waaw, ku teppi sa tuunu ndey nga. Waaw, ku dëgg sa ndey nga yow Adamo. Yow xoolal, ñi ànd ak Jomaay sax bëgguñu la, ñi ànd ak Sonko bëgguñu la, ndax saaga nga Jomaay, saaga nga Sonko, saaga nga Macky Sall. Man nag saagawuma Jomaay, saagawuma Sonko, saagawuma Macky Sall. Yow yaa bon. Nga fal sa ndey Sonko rek. Ah, Sonko rek baax na. Sonko de moom perte na moom. Sonko moom nekkatul débat bi. Man fu mu toll nii sama problème mooy Diomaye Faye. Jomaay mu ne xull ci palais bi te mënulul Sénégalais yi dara. Man Jomaay yee sama problème, mais Sonko moom dootul doon bekk suukar ci réew mi, bekk suukar dootuñu ko fi fal. Ñun dofuñu sax. Ki ñu waxoon nañu plan émergent, ki ñu waxoon nañu buñ leen falee, bu ñu xëyee ci ëllëg si lépp la ñuy wàññi. Courant yaxanal bi gën na seer, maa leen koy wax. Tabaski ren gii ñi dul am xar dina bari lool. Billaahi wallaay wa taalaay. Artistes yi nekk Sénégal genn wàll gi yépp ci TikTok bi la ñuy nekk di ñaan ay fleur, di ñaan ay gaynde, baadoola ba mel ni Adamo. Boo leen rombee si live, boo leen mayee benn fleur, kenn du la sant, duñ la gërëm. Gisoo Adamo, démb dugg naa live am, te pourtant dañoo juboo, ah, nekk si jàmm. Yónnee naa ko 200 fleur, doomu lëfal ndeyam ji. Mu naan man bul ma sànni, faalewu ma sax démb moom. Démb saagaw ma, xasuma, waxuma dara, daf ma ignoré. Doomu data ndeyam ji, nitu intérêt la. Yaa ngi dégg, ñu koy doon sànni gaynde la doon gërëm. Ku teppi data ndeyam la. Moo tax muy jàppale Sonko di saaga Jomaay. Waaye workat dëgg mooy Sonko. Yow bu la Jomaay waree, yow yaa war askanu Sénégal. Bu la Diomaye Faye waree, yow yaa wor silmaxa yi. Sonko, yaa wor étudiant yi. Sonko, yaa wor immigré yi. Yaa leen waxoon ni leen bu ñu toogee ci réew mi, oto yi nga xamante ni 10 ans, 5 ans la nga waxoon lépp ay duul la. Conteneur yi war a jógee Europe, yaa ko digoon immigré yi. La nga ca waxoon, la Macky Sall tegoon sax moo gën a woyof que li nga teg. Tuxkatu yàmbaa yi kontaanuñ ci yow. Sonko, naankatu sàngara yi kontaanuñ ci yow. Lépp nga yokk. Yaa ko wax, yaa toog di politiquer zircon, phosphate ak sàcc yi ak livre solution bi ak pétrole bi, di duul, di def lépp. Ñu ne la réew maa ngi noonu, nga toog naan waaw, impôt yi faw ñu defar ko, tuxkat yi faw ñu jël ci ñoom dagg pourcentage, jaaykatu coupon naar bi, waa xbet yi. Waaw, xanaa xamoo borom xbet dafa daw, génn na Sénégal. Borom xbet nekkatul foofu de, nekkatul réew ma, daa daw. Billaay, génn na Sénégal. Bu toogoon ñu rey ko, duñ ko jàpp rek tëj ci kaso, dañ koy rey, dañ koy faagaagal. Topp zéekatu naar yi, xoola ñoom coupon 221 naan leen da ngeen di fay impôt. Yow lii nga diggoon askan wi, lii wor la, dangaa fen sa askan. Al kazibu, al kazibu, dangaa kazibu. Kazibu mooy fen ci arab. Sonko, mahaza, lii lan la? Sonko, lii lan la? Yaa bon, yaa bokk bon, yaa gàddu bon, yaa taawu bon. Yow mi toog, xale yi ku nekk toog sa pooju ndey, nga ne leen génn leen ngeen dem pale ba ngeen déjjati Macky Sall mi fi nekk. Jabaru Macky Sall moo gën sa ñaari jabar yi. Marème Faye Sall du moroomu ndeyu jabaru Diomaye Faye, du moroomu ndeyu jabaru Sonko, du moroomu ndeyu Pape Alé Niang, du moroomu ndeyu kuy taxaw ci Sénégal.
Li muy def ci lu baax, amul ku ko mas a def ci àddina, ci Sénégal. Senghor, Lamine Gueye ba suñu yoon Yàlla tey, amul ku mas a def li Marème Faye Sall doon def ci Sénégal. Ñëpp a jooy Marème Faye Sall, ñëpp a jooy yaayu Amadou Sall bi mu nekkee ci palais bi de. Billahi, bu fi nekkoon ba léegi, tànku Samba Ka Yoro Pullo mii kenn du dagg tànk bi. Marème Faye Sall, képp ku mas a feebar, jël na la yóbbu la France. Kooku ngeen ni baaxut, di ko saaga ndey, di ko ji njaaloo. Yéen patriotes yi, ji ngeen nit ñëpp dëmm, yàq ngeen gor yëpp ndax jëmmu Ousmane Sonko. Ousmane mooy kan? Sol costume mu jàpp man mii, bu ma solee costume mu jàpp ma. Barke Alxuraanu Karim, maa ngi fi ay part de costume, ay americana, façon bu ne maa ngi ko yor fii. Yor naa fi costume ba yor fi costume mu Lagos ak Vax. Waaw, gis nga bii nii, bii sama dressing bi, maa ngi fi yor ay costume. Xaaral leen, may leen ma tuuti. Maa ngi fi yor ay costume kay. Sol costume rek, gentleman ngeen soxla ci président. Xam ngeen ni Diomaye Faye ak Ousmane Sonko yëpp, bu ñu leen boolee, maa leen gën a coofe, gën leen a roofe, gën leen a jantal, gën leen a xeere, gën leen a doon góor Yàlla, gën leen a neex dund aussi. Xool ma rek, costume a ngi nii. Lii du costume, costume lan la? Lii bu dul costume, lu mu doon? Ah, lii lu mu doon yéen? Jëlal, jëlal, jëlal lii rek, da koy seet rek. Xam nga ni man bu ma demoon FMI taxaw ne Sénégal dañoo am problème mu xaalis parce que Sonko moo ñëw duul askanam, yàq dëkk bi, FMI dañu bëgg rek nga jàppale ñu rek, tu vois. Du ma yàq deru Macky Sall, damay ñëw rek: waaw FMI, ça va, vous allez bien? FMI dafa am vraiment, dama bëggoon nga lebal Sénégal benn somme d'argent, bu ko defee ñu suqaliku daal, parce que benn pythomane moo nekkoon sa réew ma, ñu koy wax Ousmane Sonko, coofe, roofe, doore, mën a duul, mën a fen, jucron, góor goo xamante ni day jaay taar, di wër, di takk ay jabar, di dem Sweet Beauté, di dàmpalu, ah, doon playboy, xale yi nopp ko, fan ko, ñëpp bëgg ko, ñëpp bëgg a jot ci dambal yi, te kenn du jot ci dambal yi. Ndax nag Anna Jamanka moo ci la ngaamu ak ki nga xamante ni moom mooy ñaareelam bi. Ñu naan déeta waay, réew mi doxul, ñu fal ko, liggéeyul, mu dem Maroc takk fa jeeg bu toll ni fauteuil bii ma teg nii, jeeg bu toll ni fauteuil bi la teg. Kii moo bëgg jigéen. Maa ngi doon wax caga la may caga, waaye moo ma gën a caga de kii. Ñeenti, ñetti jabar loo koy doyee Sonko? Ñetti jabar, ñaari sénégalais, benn naar. Terewul yow salle massage boo gis nga dem dugal fa sa Ablaye Ndiaye. Ah, ba pare toog naan gën leen ngeen xeex. Xeex moo fi jeex fii, kenn dootul fi bakken yi. Xanaa yéen dofu leen yéen. Yéen kii xeexloo leen ñu rey ñaata mille sénégalais la ñu faat seen bakken boobu ba léegi. Ñi ñu reyoon attewuñu kaa bi, seeni mbokk kenn dédommagé wu leen. Xanaa nag bu leen woowaatee du ngeen génn. Bu ngeen génnee ma xam ni yéen du ngeen ay nit normalement, parce que moom moo àndoon ak Diomaye Faye di xeex Macky Sall. Macky Sall dem bàyyi ko réew mi, muy xeex ak doomu ndeyam. Sunu yoon nekku ci. Maa gënoon a xam ni Sonko dina la, Jomaay da lay bàyyi, parce que Jomaay bàyyiwu la de, dafa bëgg a jàmmi réew mi, moo tax mu génnee la ci assemblée bi, ndax dangaa ëppal. Yow ñu fal la pour nga liggéey, liggéeyoo, di wax rek. Dama ne wax opposant moomu ko. Xam nga ñoo mam wax, maanaam ñi nekk ci biti bëgg doon président, ñoo war a wax di def ay promesse. Mais yow kay, yow wax nga ba ñu fal la 2013 ba 2024, yaa ngi wax. Saa boo wootee nit ñi ñëw, loo laaj ñi tekk sa loxo, xaalis ñu jox la, lépp ñu jox la. Kon nag waratoo wax. Yow da nga waaye yow Ousmane Sonko, gis nga boo doon gor, jour ba nga gungee Diomaye Faye ba dugg ak moom ci biir palais ba, si nga war a tëj sa gat gi, def nii ferme ta gueule nag. Ñun dañoo sonn quoi, am nañu yar, am nañu ay teggin, bëgguñu sax wax lu ñaaw, mais ñun bëgguñoo wax lu ñaaw. Mais Sonko, yow yaay def lu ñaaw. Kuy def lu ñaaw nag, ñu xool dëgg buñ la koy wax, jëfin bi ni ko defee, buñ koy wax dafay ñaaw. Adji Sarr ne woon na yaa ko tëddee ci bun, ñu koy laam-laame. Adji Sarr ne woon na yaa ko tëddee ci taat ci bun. Adji Sarr waxoon na loolu, waaye Fatoumata Ndiaye Fuuta Tampi neewoon na Njaga Sekk góor jigéen la, Ousmane Sonko moo toj taatu Njaga Sekk. Loo bëgg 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 Sonko, dama ni Dama ni si jamonoy Macky Sall, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi dafa taxaw devant public di wër télé yi, di propagande, di wax wax ji, te Sonko taxawul def ko plainte. Y a un doute. Ñun duñ ay ngaaka. Yow xar yi nga mën a nax, mouton yi, ñi nga xamante ne boo waxee ñu ne mbee, boo waxee ñu ne mbee, ñooñu nga mën a tromper. Mais soo man soo ko mënoo maa nax. Man dama laa yàgg teg ni côté, teg ni ay day. Dama jël Sonko, xoolal, teg ko ca daya. Duma ko bëgg ba keroog may dee. Billahi wallahi wa tallaahi. Te Sonko, moytul sama làmmiñ. Sama làmmiñ baaxul, sama làmmiñ dafa ay gaaf. Billahi wallahi wa tallaahi, balaa Diomaye Faye di génn réew mi nii, yow Sonko di nga dugg ci prison bi. Man maa la waxal loolu, dama la ko yéene, ñu jàpp la, tëj la. Te incha Allahu rabbi, sama làmmiñ bii, man xoolal, pour ma julli sax problème la, pour ma woor problème la. Man never mind laay dund, mais sama làmmiñ, lu ma mas a waxal nit, balaa ngaa dee da nga koy gis mu dal ko. Man xaw ma lu ma topp nag depuis temps booy. Sonko, yàlla nañ la tëj ci prison bi ci barke Alxuraanu Karim. Balay yàgg yàgg yàgg, Sonko, yàlla nañ la tëj ci prison bi. Yàlla na la Yàlla gàcceel gàcce àdduna wërngal képp. Toroxal gi nga toroxal Sénégalais yi, yàlla na la topp ba ci say sëtaati sëti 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 sëtaati sët. Yow, heure bi daan na fekk ma bëri xaalis. Cottu ndayu lii, kenn xamul lii lu mu doon, kenn xamul li nga indi ci réew mi. Yow, ñi daan maye xaalis léegi, xoolal, dañuy jekki saa di daw, dañuy daw léegi. Dañ lay dig xaalis, ngay dundee yaakaar, ñu désinstallé seen WhatsApp, daw war na ginnaaw. Jamono bi metti na léegi, metti na de. Ay gor yoo xamante ni lu ñu mas a diggee def ko, léegi ñoo lay dig daw, wala ñu dig la tapas la xuloo te jote woog ñoom dara, wala ñu lay vie di la ignorer. Dëkk bi moo metti, fépp la mettee, fépp la mettee. Barki Yàlla, ku nekk sa bopp nga tal. Réew muy dox, réew kenn du ko yore ci ay jub jubal jubbanti. Réew kenn du ko yore ci révolutionnaire. Am réew boo ko bëggee doxal, lobby bi nga fi fekk ak système bi nga fi fekk, sa ndey fekk ko fi bàyyi ko, sa baay juddu bàyyi ko, say maam juddu fekk ko fi. Yow, lu sa yoon ci lobby bi? Mënoo liggéey sa liggéey, doxal réew mi, te nga bàyyi bandi yi ak wuy wi ak trafiquant yi ñu liggéey seen liggéey. Nga dugg ci ñooñu, ñooñu ñoo la ëpp doole, ñooñu ñooy contrôler àddina bi. Yow doo zongale, doo zongale de. Billahi wallahi wa tallaahi, Sénégal réew yépp ñu wan ginnaaw ndax yow fii nga toog di xas Donald Trump. Lu mu la def Donald Trump ba États-Unis? Xas nga Macky Sall, duulal nga Mame Mbaye Niang, duulal nga Amadou Sall, duulal nga gor ñëpp, yàq nga gor ñëpp, jiñ leen ay sàcc. Yaa waxoon Sonko, Macky Sall mooy porter agenda góor jigéen, waaye Macky Sall amul meilleur xaritu góor jigéen. Yow yaa am Njaga Sekk, yéen a daan bokk di ñawlu, yéen a daan bokk di xotti bem tisi di ko solandoo. Macky Sall amul xaritu góor jigéen. Yow boo seetlee, loo doyee xaritu góor jigéen? Yow looy doyee xaritu ubbi? Yow Njaga Sekk mi nga xaritoon rek da nga ko wor. Mais ku wor njaq, njaq wor la. Jomaay bu la waree war na laa wor, bu la trahiré war na laa trahir. Su ma doon Jomaay, man du ma la bàyyi nga ñibbi sa kër. May wax nga ñàkk fayda naan je suis cité kër góor gi, damay dem nelaw yi. Lii da la wax Sénégalais yi biñ ko dàqee, cité kër góor gi laa jëm, damay nelaw yi. Kon yow da nga daawoo nelaw. Moo tax ay duul bu taxee ñu fal la, boo tolloo ci jëf da ngay jëfaru. Loo gën a duul da nga koy xeeb, ndax ay duul moo la fal, ay duul moo la fal, ay deret moo la fal. Moo tax doo baaxle, Jomaay du baaxle. Barki Alxuraanu Karim, Macky rek moo mën a dellu si baaxle, Macky rek wala Waly Ballago Seck. Président Waly def na sorteem, mais xam ni da ngeen a bëri fitna, xam ni da ngeen bëri problème, moo tax Waly toog def stand by. Waaye yéen ñëpp gis ngeen mariage may sa biige, mu sol drapeau bi nii, mu sol costume, toog ci bureau bi comme ni ma toogee ci sama bureau nii. Comprendre ngeen? Gis ngeen Waly mu def benn genre vidéo, def nii à table: waaye salaamaaleykum Sénégalais yi, Ah, dafa jot nag, dafa jot ñu def sortie. Wally sama xarit la, da ci def kon. Ñun Faramareen yi ñooy teewi réew mi. Barki Seyduna Muhammad, ñun ñooy teewi réew mi. Ku yabu teel ko noppal, ku yabu teel a nangu. Nga naan 2029 dañ lay jox réew mi. Yow bu la naree jox réew mi, jox ko Wally Seck. Maria Sine may sa biige mi yor kër jàmbur yi, di joxe luyaas, di joxe courant, di dimbali gor ñi. Yow sa kër kenn rangu la. Sa kër ña fa nekk ñëpp di toog ci bunt bi, xeex moo leen fa yóbbu, gaañaate moo leen fa yóbbu, histoire moo leen fa yóbbu, ak problème ak fitna. Mais Maria Sine may sa biige, ñi rang ci buntu këram yépp dañuy ñëw di wut ci dépense, te ku ñëw mu jox la. 2029 kay buñ ci àggee, buñ naree fal Sonko fal, xam nga ni Wally Seck nag du laaj réew mi ñu la koy jox Sonko. Yow doo laal dara, doo zongale. Monsieur le ministre Omaro, di ngeen ni Soko waxoon na lii. Te gis nga 2029, membre yi war a présenté dañoo bari. Youssou Ndour day bokk, day bokk de, dafay bokk. Xaw ma day coalition moo Diomaye Faye, asafurla, day coalition ak sëñ Modou Kara. Xaw ma sëñ Modou Kara mooy def nuuru asraax, defal yoonu boppam. Xaw ma daal, mais Youssou Ndour dina bokk. Youssou day bokk 2029. Ay doomi gor yu bëri dinañuy bokk. Bougane Gueye Dany dana bokk. Waaw, yow bu Bougane bokkee, Amadou Ba bokk, incha Allah. Yow boo naree bokk, Yàlla boo gudd fan Sonko, balaa ngay àgg 2029, Yàlla na nga génn àdduna ci diggante bi. Billaay, dama la ko yéene. Duma la rey, duma la liggéey, duma la sànni koor. Waaye xoolal, bu ñu ma la tàggee woon nii sax, ma ne alhamdulilah, parce que yow benn pomme de terre bu nëb nga ci biir famille bi, benn pomme de terre bu nëb ci biir saako bi. Yow boo dee woon, Sénégal ay noppalu. Yow dàq la rek dafa sedd ci yow, parce que dag ñoo fitnaal, xañ nga ñëpp jàmm. Maa ngi nii dina ñaanal dee, am na ñu naan amin yaa rabbi. Ah, ba pare xoolal, yéen da ngeen dee ba pare, parce que lu tax ngeen dee mooy ku jógee assemblée démb, Sonko mu ngi woon assemblée di jaay reewantalu, ah, di menacer gor ñi, dem assemblée di toroxal nit ñu baax ñi, naan waaw yow saagakat. Xam nga man fan laa la merewee Sonko? Fi ma la gën a jéppee mooy Sonko bi nga ñëwee jël réew mi, nga saaga ndeyu Macky Sall, jiiñ jabaram njaaloo, jiiñ ay askanam. Kumba Macky, ni ñu koy waxee waay, gaynde Macky sax génneen ngeen data bi jox ko Adamo. Waa patriote yi xoola mel ni ay dëmm ci kaw nit ñi. Sonko mu sell mi, mu jadid mi, Abdou Guité Seck mën a duul, mën a woy, mën a duul, mën a fen, bakkanam bu kattandeyam ngand boobu mu naan Sonko tooñ nañu la. Sonko moo tooñ ñëpp, ñëpp moo tooñ Diomaye, tooñ Macky Sall, tooñ ma man, tooñ Adamo, tooñ Kaliphone. Sonko moo tooñ ñëpp. C'est Ahmed Cissé sax Sonko tooñ na ko. Yow mënoo ñëw nga indi fii politique gu saaga ba ñun ñu apprendre ni saaga day jàllale ay message, nga dem ba falu ne damay def loi boo xamante ni kenn amul droit di saaga. Te ñun suñuy baay di saaga, ñuy doomu lébu. Matar si la xëri Jóob ngoone menga yaay jaal bëgg samba si ni jaraaf sunu maam doomu xaraam, ñu xam toj sa ganal ak baay, toj sa ganal ak ndey, ñu xam yooyu yëpp. Ah, nga ñuy tere saaga, te yaa ñu ko doon digal. Yaa doon digal Mora Amar gën muy saaga, yaa doon digal dof bi nekkoon Amérique di doxat ci biir oto bi, Tunkara. Moo tax keroog bi ma rombee patriote yi jàpp Tunkara, sànni ko ay toj ay nen ci yaram bi, sànni ko ay pëndëx. Damaa kontaan sunguf yi ñu ko sànni muy yuut nag. Loolu la mérito. Ñii ñoo yàq Sénégal ak Jiji mu kattandayam mi. Gis naa ko mu bloqué ma. Jiji def ma bloqué, yéen a yay bloqué ma. Dinaa dugal APR si fii ñu dugg waxal Macky Sall lu baax na. Damaa sonn, damaa sonn de, damay tenir nii rek di leen bëggal ndax da ngeen maa namoon. Ma xawoon a stressé tuuti ndax dafa am ku ma trahir, am ku ma wor, am ku ma yàq, am ku ma amoon ci moom confiance, mu fecc coloré, def ma lu ma metti, ma koy xalaat di ko misère, affaire bi metti ma. Moo tax fan yëpp gisu leen ma ma yëngal. Waaye sama xol daa sedd biig ci guddi, sama xol daa sedd biig ci guddi. Barki Seyduna Muhammad, bu ma xëyoon tey ñu ni jàpp nañ Sonko ci téléphone Njaga Sekk lañ ko jàppee, ay waay, ay waay, damay dagg billet rek dem toj sa mbaari mu naan tës tës tës. Damay gën a bég. Yàlla moom lu ma ko mas a ñaan may na ma ko.
Sonko buñ koy jàpp, yal nañ ko jàppee ci téléphone nu Ndiaga Seck ci barke Alxuraanu Karim. Yal nañ la jàppee ci téléphone Ndiaga Seck ci barke Seyduna Muhammad Rasulullah. Te man am naa ci doute, man sama xel tey na, sama xel tey na trop. Doomu ndeyu Ndiaga Seck, doomu ndeyu Ndiaga, doomu ndeyu Pape Cheikh Diallo, patriote la, Sonko la bëgg. Xoolal, ñoom ñépp ñuy jàpp góor jigéen yépp ay doomu ndeyu Sonko lañ. Macky Sall amul doomu ndeyu góor jigéen. Ay Macky yaa ñu sagal. Ngeen ne duñ ko wax, dañ koy wax ba dugg ndeyu boîte vocale. Macky Sall amul xaritu góor jigéen. Sonko yaa woote mu sell mi, yaa dem Sweet Beauté, yaa demoon tëdd ak Adji Sarr, ñu naan kattan nga katt ko, nga toog falu. Boobu ba léegi waxoo ñu àtte la yaag Adji Sarr. Mosoo yore kaamil nga waat. Seetlu leen Sonko, Amadou Sall ba nga ko duulalee ne ko Amadou Sall yaa lekk xaalis su Sénégalais yi. Amadou Sall dafa jël kaamil ak loxo bu gàtta bakat naan Sénégalais yi maa ngi leen di waatal sama loxo bii, nii la tegee loxo bi. Xaaral ma wàccee caméra bi. Amadou Sall ba ko Sonko duulalee nii la def. Billaay Sonko duulal na fi ku ne. Amadou Sall, man a ngi teg sama loxo bi ci kaamilu alxuraan bii nga xam ne ñun Sénégalais yépp ñoo ko bokk. Ndeysaan Amadou Sall ak lexi mu mer nag, dañu ma tuumaal te damay doomi gor. Sonko li mu wax du dëgg, man lekkuma alalu réew mi. 400 000 yi mu wax booy yii ba ñu topp ma niiraan ma, defuma ci dara. Maa ngi waat ci barki alxuraanu karim bu sell bii, li ma Sonko di waxal yépp ay duul la. Li ma Sonko di waxal yépp dama koo sàcc, sàccuma alalu réew mi. Teg naa sama loxo ci kaamil bi. Sonko masu ko génn waat ko. Adji Sarr nee na ko na génn waat ni tëddee woo ko, génnoo waat ko. Mame Mbaye Niang ba mu lay laaj rapport bi nga naan ma nga ca taabal jaag, ma nga ca siège ba, ma nga ca ruq duus ba, ba léegi génnee koo rapport bi. La nga waxoon ci immigré yi, kenn dootul dem Espagne, ñéppay toog Sénégal boo faloo. Falu nga fi 2 ans. Yow dañ laa yéex a dàq, dañ la war a dàq yóbbu la 100 mètres. Yàlla na la ndogalu Yàlla gi dal ñu yóbbu la 100 mètres. Duma la bëgg ba àddunay tukki. Barki Seydina Mohamed, lenn kese moo tax duma la bëgg, parce que da ngaa soxor, da nga bon, da nga rancunier, tu es un assassin. Génn leen ngeen taal, génn leen gat sa gat sa, génn leen. Sonko buy wax assemblée sax da ngay foog ni moom moom ndeyu Sénégal. Sénégal suñu réew la, ñun ñoo moom ndeyu réew mi. Day xam ndax Sonko yaa moom réew mi wala ñun ñoo moom réew mi. Ëppale woo ñu fa saram ndeyam. Ay citoyen lañu yor carte d'identité sénégalais, dëkk ci dëkk bi et di développer réew mi, te duulu lu ñu kenn ci réew mi, duulu ñu fenuñu. Yow nag da ngay duul, ñi nga àndal dañuy duul, ñi lay fréquenter di duul, ngeen topp di naan duuli paraan matin, midi, soir. Yow man jéew ma ay fleur kattal sa ndey fële ñi di jee fleur. Kii dis ko nu ma ko bloqué. Daas dama koy dugal nga bloquel ma ko. Daas bloquel waa ji naar bi, bloquel ma lëfal ndeyam baby girl. Bu dee man nga ko bloqué ko ngir Yàlla jàppati. Bloquel ma lëfal ndeyam daas. Sa data nday, sa data nday. Kattal sa nday boo mënta wax nga dëgg sa nday nga wàcc. Man lu may wax ak yow. Dehors, sortez d'ici. Moi, je discute avec les choses sénégalais. Moi, je ne demande pas aide qui ce soit. Moi, je non. Ciao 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 ciao. Eh, kattal sa nday ngay bës accepté jéewuma. Mais das baby yow mënoo boole ke lëfal ndayu naar bi. Non non, maa bañ, maa bañ. Xoolal maa katt lëfal ndayam bañ. Eh, fuck you, fuck you maada. Pour muy leer sa paada fuck you. Kattal sa nday nga bàyyi ma. Man ñaanuma xaalis, ànduma ak yow di ñaan xaalis. Bu ma doon ñaan xaalis du ma ànd ak yow. Naar yi kat seen nday yi. Yow daas bi génneel ma ndayu kii boo ko mënta bloqué nga wax ma wala nga wàccee ko. Kii dafa katt lëfal ndayam. Non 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 amigo, eh xoolal, eh wuy ma fii. Eh demal nga liggéey ji, demal nga liggéey, il faut travailler. Money, you like money, you go working, working Every day, every night, I'm get up working every day. Boo déggul nga katta sa ndey. Man de yow doo dégg, doo gis. Boo dul wax yaa xam. Sama cottu ndeyam nekku ci. Kattal sa ndey jóge fi. Xam nga lan mooy lii? Wuy ma, yow doo wax. Muuma ya nekk Sénégal, ku leen wax lii dañ koy xam. Xoole ñu di ma signalé. Ay waay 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 waay, gay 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 gay, yow saaga naa la ci anglais. Maa fis kalaam. Kashara marra xarrak baytakum. Naar nga xam nga. Kashara marra. Lii xaalis jar na ko. Yow lii xaalis jar na ko. Man xaw ma la, xamoo ma. Doo sama xarit, doo sama nit. Jéew ma mat su tey, jéew ma mat si ëllëg. Doomi gor laa. Boo waxee ba ma jee mat si benn, ma fay sama live moo ma ko gënal. Su ma ko mënta génnee, daas mën nga ko génnee wala mënoo ko génnee? Vocal ma WhatsApp, ma xool nan la situation bi demee, parce que du ma ko accepter fii di ñaan ay cadeau. Man xalaatuma loolu sama àdduna. Gis nga, su ma bësee rek dafa mel ni automatique lay def. Su ma bësee rek moom da koy bës, du ma am temps wàccee ko. Fokk yu laa la wax nga naan maan ñeew. Ñappal sa ndey, sa data ndey. Ma man rek, mais bloqué ko, mën nga ko bloqué, n'est-ce pas? Wala doo ko mën a bloqué? Mais ni mu duggee dafa garaaw, mënuma ko wàccee. Kii dafa xar job bu la fal ndeyam, xanaa kii patriote la. Dafa nduróo Juan Blanco sax. Ku kattan la fal ndeyam la si kii moom bu béjaaw bi ba xonk. Lii ba jàmmal. Non, xaaral nag, ginnaaw caaxaan faaxee dëgg des. Yow xaaral, bu ma jubloo si yow dinaa mën a teppi sa lëfal ndey te du ma yàq sama direct bi. Boo góorgóorloo ba ma def li nga bëgg, ma xam ne yaa fi mën. Oh, mais affaire bi garaaw. Ay waay, chettt. Non, non, non. Mais Adamo, des fois nit da koy yéegal. Adamo na kattandeem ñëw dimbali ma ci lii. Moom mooy séekatu kado bi. Na ma wax ni may def ba génn ak waa ji jóge fi. Lii ma xaw ma nu muy lijjee. Adamo, yow miy gée fleur ni naar bu kattan la fal ndeyam bi bëgguma gée, nan laa mën a def ba génnee ko? Capturé man boo bëggul génne, nooy def ba génnee waa ji? Kii dafa kattan la fal ndeyam. Xam naa ne Adamo la ma jaawale. Fils de pute, fils de pute. Non, non, je dis non, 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 non. Xanaa non, xam nga ko? Sa data yaay, saa boo yeewoo sa data yaay. Yaa naari bardan wasaraba, yéen naar yee gën a xotti seen data ndey. Man bëgguma naar. Billahi manumaa bëgg naar. Su ma naree bëgg naar, ma rey ndeyu sama bopp. Yéenewu ma la un centime. Barki Seydina Mohamed, barki démb la ñu fubal, jël sunu coupe, ngeen katta seen ndey, topp ñu ba Sénégal, nangu sunu coupe. Kattal sa ndey ci biti. Fi nga dal baaxul de. Fi nga dal nii nooyut. Xaaral ma teg Sonko Jomaay fay micro bu sonnee dina wàcc. Ok. Xaaral ma teg son Sonko Jomaay. Wala xaaral ma woo boos mu xool ndax mën na ko dindil. Moddu fantôme yu katt lëfal ndayam yi. Kattal sa ndey fële, soxlaatuma la. Kattatuma ndeyam di la laaj dara. Kattal sa ndey fële, doomu xaj ku bon. Mais lii jàmm la nag, lii ñëw rek ne da ngay yalwaan par force. Non, non, moi je ne demande pas être, non, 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 non. Dem xëy liggéey moo gën lii. Demal nga wuti métier. Man duma Sénégal yooyu bëgg lu yomb de. Ñëw toog di yalwaan. Man damaa diiñ. Te barki alxuraanu karim du ma séeg yow. Loo ci bañul bañu ma ko ci. Yow gor ñi di xëy di liggéey, ngay xëy di ñaan. Xëy di ñaan, doomu gor moomu ko. Moo tax gisoo ñoom Adamo ñiy gée fleur Ñi ngi xeexoo seen biir, di xëccoo ay donateur, di xëccoo ba di liggéeyante. Kii naan dañ ko dafa liggéey donateur yu jàmbur, kii naan liggéey na donateur. Waaye man yëfi lëfal ndayam yooyu, nit da ngay am ngor, nga xëy nga daan sa doole, toog di ñaan doomu gor yi kase. Lii day liggéey. Lii de bu desoon ci TikTok bi moom, ma tëj sama compte bi. Waaw, 2016 ba léegi maa ngi ci TikTok bi. Du ma ko def tey, du ma ko def ëllëg, sama yoon nekku ci. Waaw.
Est-ce que xam ngeen ni président Diop.
Waaw, fay live bi, fay live bi rek. D'accord, baax na.
9 mètres carrés la woon, ñu boole ko yeneen ñaari nit. Xam ngeen condition yi mu nekkee woon. Jooyu ko fenn. Dama koy tànn yàgg na te xam naa li tax ma tànn.
Wéttali ma rek yow, toogal rek yow di wax, toogal, toogal rek yow, toogal, toogal. Restez, ah, restez, restez, ah, restez.
Du waxantu, waaye Diomaye mooy Sonko it du waxantu.
Toogal rek yow, toogal rek, toogal rek.
Avant dernière fois bi, parce que démb it ñoo ne woon ba ndogoon ci la colonel bi ñëw ne ñu da ngeen di.
Mooy président de la République, mooy président de la République, moom mooy premier ministre. Tant que mu ngi nekk premier ministre, c'est parce qu'il bénéficie de ma confiance. Ñu am un nouveau premier ministre. Je l'encourage à non pas lorgner le fauteuil, mais à regarder le fauteuil clairement, moom le premier ministre. Parce que 10 ans ngi nii ci gannaaw may xeex pour mu toog ci fauteuil bi, te bàyyiwuma nag te duma mos a bàyyi. Ñu yar la, ku gëm Yàlla la, ku am principe la, te du lu muy xeex pour coobare boppam, waaye li ko amoon solo mooy pour réew mi jëm kanam. Nga bëgg ko, nga bañ ko, voilà quel.
Loxo bi la ci teg quoi, xaw ma affaire bi automatique la, xaw ma dama ko bëgg a bloquer nii quoi, mais mënoo ko def dara instant bi loxo bi moo gaaw. Lan la ma solution? Bëgguma fay live bi quoi, bëgguma fay live bi. Mënoo fexe ba ma zee barki salaatul fatiha. Yow comprendre sax, jarul woote, jarul woote. Mënu leen ma jox solution, mënu leen ma jox benn solution. Def leen nànk rek, bu ma demee ba xam ni sonn naa. Waaw kay, waaw kay, dee leen xool léegi ma bloqué ko, bloqué. Ay waay, bloqué bi génnul fii. Blocage, bloqué, bloqué génnul. Signalement rek moo génn fii. Lii di àq la, xam nga lii àq dëgg moo nekk nii. Lii àq la quoi. Man ma ko jaaree foofu, foofu duma ko mën a jaaree foofu. Léegi gaawantalu balaa moo taal. Ah non, ani waaw, ah dañul. Jeex na, maa ko dindeel sama bopp, moo tax ma rejeté appel yépp. Léegi nag nañu xool ba xam dina fi duggaat. Man maa ko bàyyi mu dugg, maa bës accepté. Gis nga lii dara jaru ko. Gis nga doomu gor bu la sa baay di gor, sa yaay di gor, moo toog ci TikTok bi di ñaan ay cadeau. Ku ci ne sa yaay ba mu lay jur dafa ñaanoon Yàlla nga nekk doom joo xamante da ngay wër di teralaate, waaye doo wër di talal loxo. Juróomi baaraam ñu ñu talal def ko nii, doomu gor gu ko sàlloo bu yàggee ña lay may ñoo lay jéppi. May ma, may ma, bu yàggee ña lay may ñoo lay jéppi. Kenn mënul dëkk di la may. Nit day gëm boppam mu liggéey. Même booy xarmata nga jaay ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan xarmata di ko jaay. Wallahi al azim. Te yéen a ngi koy def nii di ci wut xaalis, te xamu leen ni yéen a ngi ciy perte seeni nit yu baax yu bari. Nit da lay bëgg sax romb sa live pour nuyu la, bëggee la, nga tuutal ko Ne ko may ma gaynde te xamoo lu nekk ci poosam. Am na ñoo xamante ni bëgguñu gàcce, da leen di jaral ñu leb xaalis jënd ñaari gaynde ñëw may la ko, mais kooku gàddul nga ko àq. Xoolaat leen li ngeen di def bu baax. Doomu gor moomul yenn yi de. Eh, Boy Naar mbër, Boy Naar mbër, ziar naa la, di la jox sa wàccuwaay. Grand, grand, grand pas Boy Naar, grand pas Boy Naar. Boy Naar daa am problème ak Aziz Ndiaye, Ale Ndiaye. Boy Naar dafa bëggoon tëgg lambu, maanaam Balla Gaye ak mbër boobu di Franc, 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 Franc te mu bëri doole. Balla Gaye nag xam ne bu demee ci Franc, Franc da koy duma daan ko. Mu dem complot ak Aziz Ale Ndiaye ci suuf, ñu tëgg Balla Gaye ak mbër moomu nga xamante ne amul doole, naan sàngara mooy métier, dem ci boîte de nuit di suus di voler. Kooku Balla Gaye mën na koo bëmax mu daanu. Billaahi. Boy Naar mer nag, Aziz Ndiaye moo ko suufu. Ñu ñëwaat gars yi ci débat bi, Sonko. Léegi nag dama bëgg ngeen def demande, ngeen ñëw wax ci Sonko, ngeen wax ci Ndiaga Seck, ngeen wax ci lu baax Macky Sall, ngeen wax dëgg Ousmane Sonko. Ah, Boy Naar, yow maag yow dañoo yàgg, sama waay nga. Yow fu ma mas a dem fekk nga ma fa. Waaw, page bu tëju ma tëjji beneen, yaay njëkk a abonné. Waaw, nit ku baax nga, Boy Naar. Yal na la Yàlla defal jàmm, le jeune promoteur Boy Naar. Yow nag yaa réussir jaay yàpp ba ñu ne waaw, dibiterie ca France, di jaay yàpp, di lakk di yàpp ba mu neex la, nga dajale say millions dem Sénégal di tëgg ay combat. Yàlla na sa jàmm yàgg. Borom dibi gu neex ga, xam naa ne dootul lakkal kenn dibi. Mais gars yi, demandé leen ma yégal leen, ngeen wax ci actualité bi. Aali kalaj gi, wax leen ci. Yéen ñi bëgg Sonko, ñëw leen. Yéen ñi bëgg Macky, ñëw leen. Bu fi kenn saaga ndey, ku fi saaga ndey ma toj sa cottu ndey. Ñëw leen, ngeen am yar te am teggin, ngeen argumenté. Waa kër Macky Sall moom am nañ lu ñu wax, waaye waa kër Sonko dañoo ruus ba mel ni ibu amul tomba. Ku ngeen yàpp mënu leen, bawu leen sonal ndey waa réew mi. Doomu xaram ji moom tekkiwul la fal ndeyam. Waaw, allo, allo, kii kan la moom? Dugg rek noppi nii. Xaar ma wàccee ko. Waa kay, na wàcc. Allo, mais kii dugg fay micro moom tamit nag, wala dafay xaar ma jox ko parole bi. Univers, xaar ma bloqué ko. Bul ko wàccee, bàyyil ma bloqué ko. Comme ça du ma gis, du ma gisati sumay live. Comme da ngay dugg di fay sa micro, bloqué naa la. Man benn xale du ma tardel, utuma buzz, utuma vue, utuma siw, ndax siw naa, am naa buzz, am naa lépp. Waaw, man utuma ay bruit pour am buzz, déedéet. Ñëw leen ñu waxtaan ci yar ak teggin. Ku dugg nga respecté Soko te wax ci cas bi, Ndiaga Seck mi ñu jàpp ak Ousmane Sonko mi ñu dàq. Waaw, wàccee ko ci état bi. Lii moo jara débat. Ñëw leen ngeen débat ci yar ak teggin. Ku ma jaay reew na ma bloqué sa lu fal ndey mu jeex taag. Waaw, kenn du ma jaay reew ne. Xiif ngeen ba bëgg a dee, lekku leen, naanu leen,